Dinañ ko jouer, nit ñi xam ne une réalité ngi ni yaa ngi dox ci mbedd mi. Dans une boîte ici à Dakar, dañ fa am spectacle, mais nous étions plus de cinq comédie show. Bi ma ñëwee, ñu boole ma ci njëkk njëkk a jouer, ma jàll def sama benn kii. Après damay retourné. Bi ma paree, ma ñëw taxaw ca wetu baar bi, waaw, fi gars yi jën, teg sama loxo. Waaye bi may waaj ne ma da ngay jël sa consommation, ma ne noo kon xaaral ma wàcc tuur ndox. Léegi fii baar bi nekk, da ngay jaar di ne moo am escalier, nga dugg wàcc di tuuti, fa la toilette yi nekk. Mais bi ma wàccee ba toilette bi, maa ngi dégg, bu ma jubba toilette bi, maa ngi dégg. Alors subitement, xam nga góor ak loolu sa xel di dem, je me suis dit: tiens, xanaa kii de sañu koy jàpp ci douche bi di nangam nangam. Ma toog tuuti, benn buntu bi moom dañ ko tëj, mais buntu la curiosité, ma dox ndànk, dox nag, ñëw ubbi buntu bi. Maa nga fekk xale bu jigéen bi, ñaar lañu, ñu ngi kottante ni, mais kenn ki mi ngi yor benn kuddu, def ci ba teg ci benn sondeel muy kii ñuy def affaire boobu. Moom laa déggoon, ma teewlu kenn xam. Mais bi mu tourné xool ma, bi mu tourné xool ma, j'étais tellement surpris parce que je ne croyais pas à ça. Mais xale bu jigéen bi dafa: oui, tonton Bass, yow rek yow laa bëggee nag. Ma ne waaw. Mais dafa ñëw subitement vers moi, billahi wala commencé ma di ma mar ma ne waaw.
Mu lay mar yow?
Billahi, di mar sama yii ah.
Fu mu tàmbalee mar gi?
Fii sama kanam. Di ma ne ma ne waaw. Subitement man sama xel dafa dem sama doom bu jigéen. Bu ma koy xool, elle doit même pas avoir 20 ans, ay naa 18, 19 fi la mën a yem. Ma xool ko nag moom tey jii mu topp ci drogue bi mel nii, xamul tax fu muy daxaw. Kon day génn ci mbedd mi, nit a koy jëli yóbbu ko, fanaanoo ko ba set, du xam dara. Ma xalaat na kon kenn koo xam ne yaa ngi sa kër di yeewu rek gis say doom, war nga sant Yàlla. Te loolu mi ngi ci biir Dakar. Billaahi, mi ngi ci biir Dakar. Nit ñi di ko toog di ko jàkkaarloo, ñi ñun ñii daan génn guddi di ko xool di jàkkaarloo ak moom. Mais yow nga bëgg a ñëw tëdd, lu ñu wax rek nga ne dañuy yàq. Defuñu ci théâtre, defuñu ci kii lu ñu lu amut. Loo gis ñu def ko rek, mi ngi ci mbedd mi, mi ngi ci kër yi.
Am na rek fi nga daanelee, yaakaar naa ne loolu am na ci solo. Ginnaaw nag dem nga fu bëree bëri, gis nga tamit lu bëree bëri, waaye itam nga daal di nekk nag grand comédien fii ci Sénégal, ñu ci bëri xam la aussi. Ñu bëggoon xam rek ndax sargal bi war ci yéen def nañ ko ci yéen, ndax ku ne xam na ni ay porteur de voix ngeen, fu nekk rek yëkkati ngeen fa drapeau Sénégal, mais ndax sargal bi war ci yéen def nañu ko?
Ñu saaga ak di xas.
Yow loolu rek moo la déranger.
Ñu ngi def pour yee la, ñu ngi def pour xamal la, nga wëlbati ko dinu saaga ak dinu xas, foo ne sargale.
Mais est-ce que xam nga ni yenn artistes yi ñoom seen bopp dañuy blâmer yow li ngay wax nii?
Dañuy
Dañuy blâmer yow.
Maanaam degré de compréhension yi bokkut.
Bokkul.
Ma y a de ces gars sax yu may dégg yoo xam ne bokk nañu plateau man ak ñoom, ñu kii ñu wax naa waa léegi xale yi la di def ay nangam nangam kaal xam nga. Kenn mënul jël sa jamonoy bàyyi ak sa jamono. Nañu am benn compréhension ne adduna bi day dox, te buy dox day tombeek ña ko war a doxal. Ñun am na fu ñu jaaroon suñu jamono. Fexe nañu ba góor góor góorlu ba ku ñu gis ne ah mi ngi nii. Ñoom ñi ngi seen jamono, mais bokkul ak suñu jamono. Xam nga sama jamono bii ma nekk bokkul ak sama jamonoy baay. Baay ñëw di ma critiquer sama jamono. C'est-à-dire nañ leen woññi, nañ leen wax ne waaye la ñuy def dañuy fonto ak nangoon artiste bu ko def juum nga.
Te dañuy faral di wax naan sax lu bon la ñuy génnee ci télé bi di ko jàngal suñuy doom.
Male.
Ñoo yàq suñuy doom.
Male.
Te ay comédien la ñu koy wax.
Comédien bu ko def juum nga. Waaw, comédien bu ko def juum nga, man c'est moi qui le dis. Comédien bu ko def juum nga. Da ngaa toll sa jamono bëgg a atta sa jamono ak jamonoy kële, déedéet. Je te donne un exemple. Vraiment, vraiment, léeg-léeg dama koy wax sax, waxuma ko tamit pour réellement lui faire mal, parce que dama xam naa ne comme esprit am dépassé na foofu. Muy tey si nous prenons le cas de Barthélémy Dias, une autorité sénégalaise bu ñëw taal 4x4 am, wàcc génn buntu ak 4x4 bi ñu ko mu jël ci xeer ba pare taxaw naa gën a la ndayu affaire bi. Mais nu mu def xale yi léegi sax ci mbedd mi, eh booy ñoo ko danaa ñëw ndayam kër ga quoi. Mais parce que si jamono bi foog nañ muy dëgg. Mais c'est une autorité sénégalaise qui l'a fait. Pour ñoom exemple la, da nga dégg kenn ku ko wax. Mais pourquoi ñun lu ñu wax ci comédien wala artiste ku nekk ubbi laa ñoom di wax? Lu tax kon dañoo tegul foofu?
Sargal bi jóge ñëw si yéen sax daal, état bi dafa war a wax état kan mooy état, mais yow yaay état, man maay état, kenn mooy état. Yéen loo leen war a def pour ñun?
Xanaa jëli la rek.
Yow yaa ngi ni jëli ma, jëli ma pour tamit sa émission. Mais ban sargal la ñu war a sargal?
Mais sport ak artistes yi nga xamante ne ñoom ñoo nekk bitim réew, parce que ñooñu boo leen gisee xëy na dina am foo xamante ni jàpp nañ fa wala ñu am ci lu dëgër lu ñu nekk. Mais artistes su Sénégal yi, sargal yi ñu leen war a defal bokk na ci seen wàllu passeport yi.
Voilà, je vais t'expliquer. Moi, je suis né avant l'indépendance. Kon indépendance bi fii la ma fekk. Bi ñu amee indépendance ba léegi, y a une petite minorité de Sénégalais yoo xam ne ñoo foog ne ñoo yore, qui se trouve être les politiciens. Ma xamal la leen, le Sénégal a été connu au niveau mondial par le théâtre, par le président Léopold Sédar Senghor. Du woon économie, du woon industrie, du woon dara. Sénégalais. Loo tax ñu xam Sénégal. Looloo tax bi Senghor ñëwee mu def premier festival mondial des arts nègres en 66. Il a invité toutes les autorités du monde pour ñëw toog ñu mën a xam Sénégal. Boobu du woon loolu de. Mais booba ba léegi. Booba ba léegi ba fii ñu toll 2021. Da nga fi gis leneen lu dox? Du industrie, du culture, de l'agriculture, lépp politique la, tout. Waaw, tey jii su ma neexoo, su ma du demoon ci jooy léegi toog ci wetu mate makeek ay nangam nangam, suba ngeen gis ma yor 4-4. Mais comme que defuñu ko, anu keneen.
La moo tax defoo leen ko yéen?
Du sax ñàkk def, du ñàkk def. Ma wax leen benn anecdote. Est-ce que xam nga Macky bi ñu ko daaxee assemblée, muy def mu génn jël partem, sa première sortie ba muy dugg réewam Fatick, man maa yoroon camion d'animation bi.
Yow mi?
Waaw, maa ko animé ba ñu dem di ñëw. Koo fi toog di wax ma nga woon ca camion bi, koo ci ñëw toog di wax ni, je le dis haut et fort, bi may toog di wax naa le nouveau président du Sénégal, ñoom ñëpp dañoo taxaw, kenn ñemewul woon.
Mais est-ce que Macky sàmm na lool si digganteem ak yéen?
En tout cas diggante ak ñun lañ ci mën def, xëy na dañ naa woowaguñu wala toog nañu, mais lenn moom def na ko. Bu doon jaar ci mbedd mi sax, bu ma séenee dina taxaw. Kooku.
Mais est-ce que ku mel ni yéen jar na fàtte? Parce que wax nga ko sànq, Macky ba mu beree partem yéen la doon àndal, yéen la daan topp.
Ah, man de loolu de am na, Yàlla xam na ne am na. Man nag ba ma ci jógee keroog jooja ba ñu wàcce boobu, ma nga dëkk fee ca booru corniche ba. Voilà, ba ma fa jógee amu ci leen lu may dox. Am naa tamit benn mbir boo xam ne Seydou Gueye mi xam ne Medina bi mu soo di ñëw dem, man moom ak dem si Yàlla Sidi Niang ñoo daan ànd def porte à porte dugg, parce que boobu nit ñi man la ñu xam. Ñun la ñu xam. Kon Yàlla moo defee noonu. Mais defal nañ leen loolu, alhamdulilah.
Est-ce que jotul mu gestuwaat leen yéen ñi nga xamante ne?
Waaw, du waaw, moom gestu boo demee.
Bëgg ngeen président recevoir leen.
C'est-à-dire en tant qu'un Sénégalais, je veux que mon président me reçoive.
Bëgg nga.
Mais quant à du li may dugg ci lii, li ma def nii ak la ma toog ak ay Seydou Gueye ak ay nangam nangam, mu jàpp ci dem, day mel ni kon bi ma ko doon def dama ko doon def pour mu fay ba. Loin de là.
Te sa liggéey nga doon def.
Loin de là, c'est vrai que artiste la, animation laa doon def wala bi, parce que ba ma jógee ci animation bi, bi ñu delsee ci këram, ba ma ñëw di dugg ci kër gi, ma ñëw ne ñu ne tëj nañu kër gi, man mënumaa dugg. Bi may génn di dem, gendarme boobu, Yàlla na Yàlla xare ko àjjana, seen ay yaxam. Moom moo nekkoon ci Macky, moo ànd ak moo doon Macky fi, moo ma dab ci yoon bi, jox ma 45 000, foog na ne ma Macky ne la nga passé li après dina la jox. Keroog laa fa gëj.
Muy loo tëjee ci politique, yaakaar naa ni sax foofu lañ koy tëjee. Tey boo amoon kàddu yoo xamante ni moom ngay dénk ñi nga xam ne ñoom ñooy politiciens yi, ndax gis nañ jamono ji coow li bari na, ñi ngi jëm ci local yi, ñii naan dina am, ñii naan du am, waaye lépp rek ñu bëgg tamit dal amaat ci réew mi, ndax Sénégal réewu jàmm la, comme ni ñu koy waxee à chaque fois. Nga nekk porteur de voix, tey boo amoon loo xam ne moom ngay ñaax ndaw sénégalais, waaye tamit ñi nga xam ne ñoom ñoo di politiciens yi, lan lay doon?
Man personnellement, Bassirou Diakhaté, artiste comédien, amatuma dara lu may wax ci Sénégal. Waaw, dama la wax léegi ne.
Résistance yi ñu fiy wooteeg loolu lépp rek amoo loo ci.
Macky na toog 40 ans, Sonko na ñëw daaneel ko, keneen na ñëw def di, je m'en fous.
Lu tax da nga gëm?
Voilà, maa gëmutut.
Gëmoo kenn ci politicien?
Man Gëmuma kenn parce que dama dàcc. Xam nga dàcc mooy dama dem ba maanaam toog ba sama taat ci xoosu ba kii ba far na dàcc toog, xam ne faale tuba kenn moo ma dal. Je suis de la génération 50. 50 ba 2021, Combien de milliers et des milliers de milliards moo dugg ci Sénégal?
Bëri na.
Ñaata? Bu ñu toogoo ba jamono jii ñu nekk 2021, ñu ngi nekk ci suukar ak ceeb ak luyaas. Fu ñu jëm? Réew yi ñu taxaloon yëpp de léegi dem nañu, seeni doom a ngi fu ne. Mais ñun fan la ñu toll? Ci ay toji pënë ki toog ak ceeb bi seer nag dinañ ci seer na fii. Laa wax ba ñu amee indépendance ba léegi ci loolu la ñu toll. Léegi ba ma ci toppee di yox fu ma jëm, damay jekki dox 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 ba wecc ni sama bi jaaw wadd, parce que ma ba jaabi wadd ma daanu xam dee ñu ne ay waay dafa topp lu ma topp politique, loo leen def baax na.
D'accord, muy lu am solo. Jërëjëf, jërëjëf Père Bass Diakhaté, ñu sant la, gërëm la, daal di lay bàyyi rek nga tàggoo ñi nga xam ne ñoom ñoo la doon seetaan ci Jàmm ji Info, rawatina say fans, parce que dañu ko doon réclamer à chaque fois pour ñu dalal la. Tey nag occasion la woon nag ñu daal di togg ak moom. Dama lay bàyyi rek nga tàggoo seetaan.
Tàggu bi ma tàggu gi, non, ma gis nga.
Mame Bass.
Xam nga li ma bañ di wax benn wax boo xam ne kenn du ko gëm. Gannaaw ba ma leen ñaanalee jàmm, ngeen am jàmm, ñu mayaat leen jàmm, ñu forcé leen jàmm. Barki démb dama dem Ndar.
Waaw.
Mais bi ma demee Ndar, parce que fi ñu jógoon ñu ngi ñëw di yëg pont bi di traversé. Mais man mi sax bi ma xoolee ki mu am brouillard beeg yooyu xawoon naa tiit, mais comme gisoon naa ay nit di ñëw, alors ma jël fit. Mais bi may dox toog tuuti, maa ngi tase ak benn waay boo xam ne lii ba nga ko jàpp, mi ngi def kar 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 di kay. Ma ne ko waaw, kii lu muy def nii du jaar ci kii bi. Mais xaw ma lu mu def, dafa jékki di avancé rek, glissé rek wuti ndox mi. Ma ñàkk sama ndey. Non, xam nga li may bañ mooy ma wax ko te doo leen ko gëm. Mais lu ma fekke la, bi mu nee pàccax ci ndox mi, heureusement nit ñi nekkoon ci mbedd mag ñu yuuxu geeg gars yi teel koo génn. Mais c'est pas possible. Mais waa ji liw bi def ko jàpp, bi mu génnee taxaw di concentré, mais c'est du taati dafa bàyyi, dafa lâché, mënatul concentré. Mais foo dégg nag ci kii bi, dégg taati tàccu tàcc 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 tàcc. Ma ne lii lan la njëkkate waa ji liw baaxul. Wala ñu tàggoon teg la su ma dox bu ma dox kenn xoole ma ko ci mbedd mi. Merci.
Te ni yéen a doon seetaan Adji avec ci Jàmm ji Info. Nee naa leen saa su nekk rek ni laa koy defee, damay dem seeti ndaanaan, toog waxtaan ak moom. Yaakaar naa ni waxtaan bi nga xam ne moom lañ sekkoon ak Mame Bass Diakhaté amal na leen solo. Noonu laay sante gërëm rek sama cadreur Omar, di jaajëfal le PDG Mountakha. Waaye nag à chaque fois damay rek gërëm ki nga xamante ni moom moo di Kouris Collection, moom moo jaax ci habillement bu nice bi. Moom saa su nekk rek 77 la 857 79 88. Merci beaucoup sama gars yi, à très bientôt ci keneen ku may dalal.